Ci jataay bi niñ ko baaxoo defee, njëkk ñu koy jox kàddu gi rek, ñu wax tuuti ci ay yëngutoom ak i jaar-jaaram. Moom sëñ Babacar, niñ ko waxee, Dakar la bàyyi ko, waaye mi ngi fekk baax dëkk bu ñuy wax Ndaween, nekk ci département bu Louga. Foofa la fekk baax, fa la ganee jamono. Foofa it fa la tàmbulee njàngum alquraanam ci loxol way juram, ci daaray way juram fa la tàmbulee njàngum alquraanam ba Yàlla dogal mu wàcc alquraan. Foofa it ca daara jooja fa la tàmbulee njàngum xam-xamam ba lu ëpp ci fiq foofa la ko jànge ci way juram. Man caa lim téere bu mel na Laxdari, Muqaddimatul Xisya ak Risaala ba dal Cheikh Khalil. Foofa it ca dëkk ba fa la tàmbulee njàngum arab, dugg ci école arab yi. Ginnaaw bi way juróom génnee àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, la dem ci nijaayam, mu jële ko foofa yóbbu ko Ndakaaru ngir mu wéyal am njàngam. Mu indi ko Pikine ci école arabe bu fa nekk, dugal ko fa ci franco arabe bu nekk Pikine. Foofa la nekk di wéyal am njàngam. Ginnaaw bi la ko fa jëlewaat yóbbu ko Tiwaawoon ngir mu continuer foofa am njàngam. Mu jàng fa lu jëm ci wàllu luxal arabiya, jëm ci lu mel ne naxwu, ñu mën caa ràññee téere bu mel ne Ajrumiya, foofa la ko jànge, ak Milxatul I'rab, Ibnu Malik ak Ibnu Duraydin ak Daliya ak Maqaam ak Shu'ara. Yooyu yëpp mi ngi ko jànge ci dëkk boobu di Tiwaawoon. Ginnaaw bi lañ ko delloosiwaat Ndakaaru, dugal ko ci institut islamique nekk ci Ndakaaru, mu wéyal fa am njàngam. Waaye mi ngi amee bac ci franco arabe bu nekk ci Point E, foofu la amee bac. Ginnaaw bi mu amee bac nag, génn na réew mi ngir yokk xam-xamam ak yokk ay gëstoom. Tax na mu dem ba Égypte, Misra, ngir jàng xam-xam. Ginnaaw bi dem na ci réewum France, dem na it réewum Jordanie ak yeneen réew yu baree bari ngir yokk xam-xam ak yokk ay gëstoom. Kon moom lañ war a àndal jataay bi ci tomb bu am solo boobu. Bi muy ñëw nag, mi ngi ànd ak sëñ Mahmoudan Cissé ak oustaz Sëriñ Sidi Thiam ak Baye Modou Diop. Ñooñu la àndal ci bi muy ñëw ci jataay bi. Xam naa ñu fàttali ne suba incha Allah ci altine ji muy bis bi nga xam ne ci lañuy yëkkati jataay bi ba déwén ak jàmm. Ñu ñaan suñ borom mu nangu mbooleem liggéey bi yépp te barkeel ko, te ñu teewee wat ko déwén yu baree bari, barkeb sëriñ bi. Kon suba incha Allah, ci teewaayu sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdul Xaadir ak yeneeni kilifa, danañu dalal suñ mbokk sëriñ Xasan Mbàkke Nasrullahi, mu war a ànd ak ñun ci tomb bu am solo, te mooy waxtaani diine yi tasaaroo na lool, waaye ndax ñi ko war a déglu ñi ngi koy déglu te koy dégg. Tomb boobu la war a ànd ak ñun suba incha Allah. Kon ñu jox kàddu gi sëñ Babacar te koy ñaanal tawfeex, suñu borom defal ko ko ci thème bi mu war a ànd ak ñun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bi ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu suñu kilifa yi, tàmbalee ko ci alxalifa Cheikh Muhammadul Muntaxa xafizahu llahu wa raa, tàmbalee ko ci borom Daaru Muxti ak mboolem mbokki yi, taalibe yi fi nekk. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen baal, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla borom bi nangul ñu. Di jaajëfal itam mbokk yi nga xam ne ñoo am xalaat bu rafet bii te taxaw ci taxawaayin wu rafet wi, di jublu ci xam-xam ak tasaare xam-xam, ndax xam-xam daalatul mu'min la, fu mu ko fekk rek jël ko. Xam-xam jullite ko moom.
Fu ko jullit fekk war na koo jël jëfandikoo ko. Xam-xam nag bu bon amu ci, ka ko yor moo koy baaxal wala mu bonal ko. Kon loolu lii ngeen def lu ama am solo la ci tasaare ak leeral xam-xam ba nit ñi mën cee jariñoo. Ndax suñu boroom bim ñu indee ci àdduna, li nga xam ne moom lañu jox ngànnaay li tax suñu dundu àdduna ak suñu dundu àllaaxira mën a yiw, mën a baax, ci xam-xam lay tegu. Ndax lépp lu nit di def, su fekkee ne xamu ko, ràññee lam ca war a jëf ak lam ca warul, lam ca war a bàyyi, su boobaa soo moytuwul jëf jooja mën naa sooxe. Moo tax suñu boroom tabaaraka wa taala waxoon ñu wax ju mata bàyyi xel ci ay junjam yi muy junju bi muy wax baada auzu billahi min alsheytaan irrajim, bismillahi arrahman arrahim, arrahman allama alquran, xalaqa al insan, allamahu albayaan. Foofu rek luñ fay jàngate mooy doomu aadama kon war na jéem a fexe ba mën a ràññee, te ràññee nag xam-xam mooy tax ñu mën ko def. Kon ñu ngi leen di jaajëfal ci xalaat bi ak taxawin yi ak taxawal yi. Ñu fas yéene nag ñëw ci waxtaan boo xam ne, comme ni ko mbokk mi waxee, dafay làmb ñaar, mooy lislaam mi nga xam ne dafa ñëw fépp fu mu war a toog mu utal ko aw tegin, muy xikma. Kon tëralin yi nga xam ne moom la doomu aadama war a dunde ci kaw suuf yépp yépp, lislaam matale na ko, tegal utal ko ay tegin. Tegin yooya nag mooy sharia bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, te sharia boobu dafa tegu ci kaw jukko, jukko ju rafet. Waaye am ñeneen ñu ñëw itam jàkkaarloo ak loolu nga xam ne moom la Yàlla jox ñu pour nu dund ci dundin wu teey ci àdduna, waaye man ci amit dundin wu teey ci àllaaxira. Ñu indiwaat ñoom itam beneen système wala beneen doxalin woo xam ne dafa am lu ci bari loo xam ne dafa safaanoo ak li nga xam ne moom la Yàlla indi, bëgg nu doxe ko pour suñu dund mën a ñoŋ. Kon ci ñaari ponk yooyu lañ fas yéene jëmale suñu waxtaan, muy lislaam ak matale gi nga xam ne matale ne ko ci dundinu nit ci àdduna, ba man koo yóbbu ci àdduna bu jag, waaye itam man koo yóbbit ci ëllëg àllaaxira bu jag. Dellu ci waxu suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu waxoon ne: "I'mal li dunyaaka ka annaka taishu abadan, wa amal li axiratika ka annaka tamutu gadan." Waaye itam dellu ci waxu suñu borom bi muy wax ne: "Wabtaxi fi ma aataaka Allahu daaral axira, wala tansa nasibaka min addunya." Kon sa jëf ci àdduna, na nga ko jëf ni nga ko war a jëfee te nga sellal ko, waaye itamit bul fàtte sa cër ci àllaaxira, ndax soo toppee àdduna ba fàtte sa wàllu àllaaxira, su ëllëgee da nga réccu. Loolu nag lanu lislaam rëddal aw yoon woo xam ne suñ ci jaaree, sunu àdduna dana mën a jag, suñu àllaaxira mën a jag. Te képp ku fexe ba tëralin wi nga xam ne moom la suñu boroom tëral nga tegu ca, su boobaa sa àdduna dina jag, waaye su ëllëgeet mën ngaa dellu ci suñu boroom, suñu boroom gërëm la. Suñu boroom tabaaraka wa taala, bi mu bindee nit, dafa am ay joxoñ ca bindu suñu maam Aadam, daldi koy jox ay jubluwaay yoo xam ne ci la war a jublu, mooy fexe ba lii nga xam ne mooy suuf te ñu war fee daje, ñun doomu aadama war fee dund, nañ ko ñoŋal ñoŋalin woo xam ne dana tax ñi fiy dund man fee dund dundin woo xam ne Dundin wu teey lay doon. Te loolu munul am te amul luñ ko laltaaye loo xam ne mooy tax dund googu mën a ñoŋ. Waaye loolu ñu koy laltaaye lan lay doon? Il faut que mu nekk pas-pas, ngëm-ngëm. Ngëm-ngëm boobu, ngëm-ngëmu Yàlla suñu Boroom tabaraka wa taala lay doon. Kon kenn mënul nekk ci àdduna, dund fi dund gu teey te gëmuloo Borom bi tabaraka wa taala. Moo tax suñu Boroom tabaraka wa taala wax ñu ci Alquran waxin boo xam ne: fa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan. Képp koo xam ne fexe nga ba tëralin wi nga xam ne moom la Borom bi tëral jaaroo ci, sa dund dana nëx ci àdduna, te itam alaaxiraat sa mbir du fa mën a jag. Kon loolu jubluwaay la boo xam ne jullit war na ci bàyyi xel. Yonent yi ñëw ñoom ñépp soññee ci yoon woowu. Yoon woowu nag, pour ñu dem fa, fan lañ mën a jaar? Il faut que nu gëm Yàlla, waaye itam il faut que tëralin yi nga xam ni moom la suñu Boroom jox ay ndawam, muy yonent yi alayhim salaatu wasalaam, tàmbalee ko ci yonent yépp ba egsi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, il faut que tëralin yooyu ñu jaar ci nam ñu ko waxee. Kon tëralin yooyu dafay ba ca jiitu mooy jukko. Il faut que jukko, ñu fexee defar jukko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax daf ne woon: innama bu'istu li utammima makaarima al axlaaqi. Dañ may yabal ma ñëw pour fekk jukko yi nga xam ne ñoo ñaawoon, ma defar ko, waaye ngir jukko yu rafet yi fi nekkoon itam, ma fexe ba ñu dëgëral ko, borom jukko yi seen jukko gën a baax. Kon diine li tax mu jóg mooy defar jukko, parce que ci defar jukko ci la nit mën a dëkke ak dëkkandoom ci dëkkandoo woo rafet. Dëkkandoo nag, suñ ko waxee, du doon nit ki ak nit kese, mais nit ak li muy dundandool ci kaw suuf, te loola dara mënu fee ñàkk. Kon tëralinu lislaam yamul rekk ci doomu aadama ak doomu aadama, waaye dafa jël doomu aadama ak li mu dëkkandool ci suuf ba pare di door a dem nag ci doomu aadama ak doomu aadama. Su ko defee, te loolu munul jag te jukko yi jagul. Yàqu-yàqu yi am ci àdduna lépp, li ko waral daf si bokk jukko yu yàqu yi. Moo tax képp koo xam ne dafa jóg pour xeex tëralin wi suñu Boroom tëral, fa ngay njëkk a songu muy jukko. Ñépp ñi jóg pour te indi weneen tëralin wu bees, soo seetloo seen taxawaay mooy fexe ba wëlbati jukko yi, yàq jukko yi. Yàlla suñu Boroom tabaraka wa taala, tëralin wi mu tëral te nga xam ne jukko moo ci jiitu, jukko ju rafet, te jukko jooju munul rafet te gëm Yàlla amul. Doxalin wi munul nekk ni ko suñu Boroom bëggee te gëm Yàlla amul. Kon dara munul dem te gëm Yàlla amul. Moo tax gëm Yàlla mooy baasu lépp. Su ko defee nag, ginnaaw bi nga xamee ni que nit ki fexe na nu muy fexee ba defar ay jukkoom, ci lañu ko indil ibaadaat yi, jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla yooyu, moo xam julli la, moo xam koor la, moo xam azaka la, moo xam aj Màkka la, moo xam yeneen yi nga xam ne ñoo ci topp la. Lu nekk ci loolu dafa am benn loo xam ne moom ngay mottali pour que jukkoy nit ki mën a baax. Moo xam ci waxtu yim cay jëfandikoo la, moo xam ci sellal gi mu koy sellal la ak temps ba mu cay def pour jëf ji mën a sell, ak muñ ga muy muñ, loola dafay defar ay jukkoom. Moo tax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli, taxawaay bi nga xam ne moom la am ci loolu mooy taxawaay bi ëpp solo, mooy fexe ba nit ki génn ci mbon, mooy fexe ba nit ki génn ci ak mbon. Azaka ñëw taxaw beneen taxawaay, mooy ban? Mooy fexe ba nay ak bopp sa bopp génn ci nit ki. Séddoo Def ci sam xel ne li ma am dama ko war a séddoog ñeneen ñi, nekk ci sa xel, waaye dimbalante nekk ci sa xel. Soo xoolee koor itamit dafay yóbbu nit ci muñ, waaye yóbbu ko ci xam coono ak xiif, ba nga xam ne su gisee ñeneen ñi am melokaanu xiif wala loolu, mu man leen a yërëm, ba xam ne kon suñ boroom, ni ma sante naa xiif, naa mar, naa téye sama làmmiñ. Loolu dafay yóbbu nit ki ci mën a muñ. Te dara mënul am te muñ amul. Mbaax pour mu am, il faut que muñ am. Kon tëralinu lislaam ci côté dund, ginnaaw bi nit ki gëmee Yàlla, waaye jéem a defar ay jikkoom jaare ko ci ay jaamu Yàllaam, moo xam azaka la, moo xam koor la, moo xam dem aji Màkka la, ak ya fa nekk ci ay coono, ak ya fa nekk ci ay mbir yoo xam ne su fa nit demee dina ci jàngat ne suñ boroom kat defloowuma lii rek pour def ko rek pare ci, déedéet, waaye dafa am ay jàngat yu ma ciy jàng ba su ma delloo am ay jukko yoo xam ne mi ngi woon ci man, ma jéem koo raxas ba mu set. Ci xajoo ci leneen, lislaam muy diina ji gën a mën a xajoo, waaye lislaam it diina la ju am ay tëralin, parce que bi mu gisee ne pour nit ñi mën a xajoonte, dafa fexe ba nosale leen ci genn buum, mooy ak njaboot. Njaboot googu moo tax mu def li ñuy wax sëy, ñu nose leen ci baay, yaay, doom, sët, maam. Su ko defee mu nekk usra. Loolu dafay dimbale nit ki pour que mu am ay delluwaay. Yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa xabaa'il li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yàlla bind nit, def ko mu génne ci famille, def ko mu génne ci aw xeet, def ko mu génne ci beneen aw benn mbooloo, ab dëkk. Su ko defee loola di doon delluwaayam, ba tax muy am royuwaay yu muy man di roy. Su ko defee royuwaay yooyu moo koy mën a yóbbu ci mu man di moytu, ndax ki gis ay waajuram ñu nekk ci mbaax, ñu yar ko niñ ko war a yaree, dina am kersa def lenn li. Su ko defee loolu delluwaay yooyu ñuy am ci famille la ko suñu boroom, la ñu suñu boroom digal. Moo tax sëy di lu am solo, di nose njaboot googu. Waaye itam lislaam ci côté boobu itam mu ñëwaat yaatal xajoo, xajoo ñépp, ñi mu bokkal diine, ñi nga bokkalul diine, ñi nga dëkkandool, ñoo ñépp lislaam xajoo leen, def leen maanaam àdduna bi. Moo tax Yàlla bi muy wax du dafay wax yaa ayyuhan naas. Soo seetloo def ne yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa, yéen nit ñépp la wax. Kon waxin bi mu wax foofu rek génneegu fa ku gëm ak ku gëmul, ñépp la boole. Waaye nag daal di ñuy soññi ci lenn loo xam ne dañ ca war a bàyyi xel, mooy delloo suñu bopp ci Yàlla, ragal ko. Te ragal Yàlla du lenn lu dul li muy digle te nga xam ne ku ko def am ci njariñ nga di ko def, waaye li muy tere te xam ne ku ko bàyyiwul loru nga ba ko. Loolu rek mooy ragal Yàlla. Te li muy digle soo ko defee da nga mën a dund dundin wu teey ak ñi nga dëkkal, waaye itam yi muy tere soo ko bàyyee di nga mën a dund dundin wu teey ak ñi nga dëkkal, moo xam doomu aadama la, moo xam leneen la. Kon tëralinu lislaam mi ngi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee ko ca ba mu ñëwee ca gàddaay ga ca Madina ak ñam fa fekk, moo xam ay yahut lañu, moo xam ay nit ñoo xam ne gëmoon nañ ko lañu, moo xam ñam àndal jóge Màkka lañu, ñooñu ñépp da leen a boole ci benn buum, jubale leen, boole leen ci genn nos, waaye fexe ba mbokkale jullit yépp ba ku nekk ci ñoom yëg ne yàgg sa moroom comme bâtiment ngeen, brique bu nekk yaa fa téye sa moroom.
Gëmloo ne leen, wan leen ne leen it yéen ñépp kenn ku nekk ci sa moroom yaa ngi mel ne aw yaram, su benn cër jàmbatee moroom yépp jàppale ko. Kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee ca Madinatul Munawwara, daldi wan leen ne itam ñeneen ñi ngeen fi dëkkandool te bokku leen pas-pas, respecté leen seen pas-pas, ngeen dundandoo dundandoo wu teey. Su ko defee li ngeen war a def ngeen def ko, lañu war a def ñoom itam ñu def ko. Lislaam di dox ci loolu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba egsi ci jamono xulafaa yi, Seydina Abubakar ni Siddiq, Seydina Umar ibnul Xattaab, Seydina Usmaan Ibnu Affan, Seydina Ali, ba lañu taxawal ci ubbi gi nga xam ne ubbi nañ ko lislaam dugg ci gox yi ak gox-goxaan yi, yóbbu ko ba Égypte, yóbbu ko ba Cham, mooy Jordanie, Syrie, Irak, Syrie, Liban ba Palestine. Foofu yépp mu dugal fa lislaam. Lislaam joojoot ba mu fa ñëwee, forcé wul nit ñi ci fokk tey da ngeen ñëw ci lii, waaye daf leen a jox ay wan leen li mu yor. Dafa ñëw wan leen li mu yor, ku man ñëwal ànd ci, ku munul pour nga mën ngaa des ci réew mi, waa réew mi sàmm la ni ñuy sàmmee dëkkandoo. Loolu moo waral tey fu dëkku lislaam nekk, même su fa lislaam ëppee doole, da nga fay fekk yeneen ñeneen ñoo xam ne du ñu ay jullit di fa dund, di fa dundandoo ak ñoom. Laa ikraha fi diin, forcé wuñu kenn ci diine ji, lu dul koo xam ne dangaa jóg songu diine. Soo jógee songu diine nag, diine booba waa diine il faut que ñu jóg défendre seen bopp. Su ko defee loolu continuer ci jamono nguur yi nga xam ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw nañ fi. Waaye itam ñu dem ci jamono ñu daldi gis ne dafa am lu ñuy soxla, ñu jublu ci xam-xam. L'islam commencé di dox ci xam-xam. Xam nañ ci dawla bu mel ne dawla al abbasiya ak boroom xam-xam, boroom xulafaa yi fa nekkoon, ñu mel ne Harun Rashid, ñu mel ne que doom ya Amin ak Mamun, ak taxawaay yañ fa taxaw ci jàng ak jàngale ak xamlu, ba Bagdad mujjoon nekk capitalu àdduna bi ci xam-xam. Bari na xam-xam yu ñuy wax tey ci àdduna bi, te soo toppee ci jullit ñi la sosoo. Danañ ci tudd ñu mel ne Muhammad Moussa al-Khawarizmi. Tey ku wax ordinateur wala nga wax calcul mathématique, munoo koo féetale ginnaaw. Mën nañ cee tudd ñeneen ñoo xam ne dund nañu ci biir lislaam, moo xam ci Andalus la, moo xam ci Bagdad la, moo xam feneen la, ci domaine yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci àdduna bi yépp, ci xeetu xam-xam yu yees yi ñu yaakaar ne yu bees la, te foofa ci jullit ñi la sosoo, ci médecine, ci astronomie, ci physique, ci chimie ak ci yeneen xam-xam. Xam nañ ci ay médecins ñoo xam ne ñoo fi njëkk a def opération. Xam nañ ci ñoo xam ne ñu mel ne Ibnu Sina, ñu mel ne Ibnu Rushd, ñu mel ne Zahrawi, ñu mel ne Ibnu Nafis, ñu mel ne Ibnu Baytar, ñu mel ne Jabir Ibnu Hayyan ci chimie. Ñu mel noonu ñépp jaar nañ fi. Bari ci géographie, ci aviation, Abbas Ibnu Farnas ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay jullit lañu woon, te tey bari na lu ñuy wax ñoo ko njëkk a def. Kon xam-xam dafay loo xam ne ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di soññee pour ñu uti xam-xam, kon lu mel nii moo taxoon. Jullit ñi itam ci waxtu yu néew bi nga xamee ne lislaam ñëw na, dominé nañ àdduna bi yépp. Lu ko waral mooy ñaar: ngëm-ngëm ak xam-xam. Ngëm-ngëm ak xam-xam ci lañu dominé àdduna bi ci lu matul ñaari xarnu, li tàmbalee ca penku ba fa gën a sori ci sowu. Jullit yi yilif nañ ko te dara waralu ko lu dul xam-xam. Kon loolu dafay dellu ci waxu borom bi mu waxoon: wa aidu lahum mastataatum min quwwatin wa min ribaatil xayl. Tey dama jàpp ne laaye boobu ku koy firi, li nga war a gën a xalaat mooy mastataatum min quwwa, Xuwatul ilm ngay jëfandikoo, mooy dooley xam-xam. Ndax toll nañ ci jamonoom, ñu ngi ci jamono joo xam ne ñépp ñi nga xam ne dañuy xeex, yet wi ñu yor di ko xeexe yetu xam-xam la. Kon képp koo xam ne dangaa yor sa dara te bañ koo ñàkk, il faut que nga wuti yetu xam-xam pour aare ko li nga yor. Kon jullit ñi, farata la ci ñoom tey ñu jóg taxaw temm pour uti yetu xam-xam woowu pour aare ko li nu yor. Te li nu yor nag mooy li nga xam ne moo daj ñépp, matal ñépp, ñépp man cee jariñoo te kenn du ci loru. Keneen ku mënti doon ku nekk, la nga yor bis dana jot mu xew yi. Waaye lislaam ba mu ñëwee ba léegi, alxuraan ba mu ñëwee ba léegi, kenn changé gu ci benn tomb, te terewul mi ngi dox. Lépp lu fi xew lu bees mu àtte ko. Lépp lu nu soxla te war koo jariñoo ci suñu dund àdduna wala suñu dund fa nu jëm, lislaam moomu tegal nu ko, nu man koo jariñoo. Kon loolu mooy lislaam mi nga xam ne matal na lépp loo xam ne doomu aadama dana ko soxloo ci dundam. Lislaam moomu nag, ñu dem ba jamono am ñoo xam ne ñu ngi jàkkaarloog moom, mosuñoo dañ di jàkkaarloog moom, waaye nag dellusiwaat nañ ci weneen anam ginnaaw bi nga xam ne jël nañ jaasi jéem a jàkkaarloog moom, waaye jaasi sottiwul, ndax moom dafa boole jaasi ak xam-xam. Ñu daal di jël weneen jaarin woo xam ne jaare nañ ko ci ay pas-pas pour yàq pas-pas yi. Ay jamono am ñu jóg di xeex diine yi, moo xam ay communiste lañ tudd, moo xam ay capitaliste lañ tudd, moo xam xeetu orientaliste yi nga xam ne taxaw nañ lu yàgg di jàkkaarloog lislaam, waaye mënaluñ ko dara. Bi ñu ñëwee ba ci jeexitalu xarnu bi ñu génn, wala tàmbalee xarnu bi ñu génn, am yu commencé am. Booba jamono nguuru lislaam mi ngi tegu woon ci nguuru turc yi, waaye xam nañ ne fi ñu jëm, ndax ñoom dañuy natt àdduna feek 100 at, feek 200 at, fan la war a jëm. Natt boobu ñuy natt nag, lépp lu ñu gis xam ne lii lu leen mën a yombalal la pour ñu egg foofa ci na mu gën a gaawe, dañ koy def. Jéggi fa nu waroon a yeexe, ñu gën faa jéggi pour gën a doxal, baral seeni jéego pour gën a dem. Ci bi xarnu bi commencé, fexe nañ ba taal benn xare boo xam ne fexe nañ ba daaneel ci nguurug lislaam googu nekkoon ci muy empire turc bi nga xam ne moo jiite woon daanaka lu ëpp ci dëkku jullit yi. Te loolu biñ koy def, ci ay pexe lañ tëral, jaarale ko ci ay jullit yoo xam ne ñu ngi woon ci monde arabe bi, ci ay buur, dig leen nguur goo xam ne du taxaw ba àddunay tukki, mooy al mamlaka al arabia al mutahida. Am ñu ñu giseel, tegal leen ay am-am, ay alal, tegal leen ay dig, wax leen ko pour ñu jàppale leen pour nañu xeex seen mbokk jullit ba daaneel ko. Bañ ko daaneelet, lanu gis mooy lañ leen waxoon defuñu ca dara. Ndax suñ seetloo ca 1916 lañ diggee woon ak ñoom, balaay 14 et 18 di am, ca 1916 rek gis nañ ne commencé nañ dindi lañ waxoon ak ñoom, nekk ci leneen. Moo xam France la, moo xam Angleterre la, moo xam Russie la, ca la xew ca Syrie, la xew ca Liban, li xew ci Palestine. Waaye itam booba yahut yi ci àdduna bi, parce que li ñu dañ ci dafa am fu ñu jëm, moo tax ñu bëgg ko ci laalaale. Yahut yi nekk ci àdduna bi booba ñu ngi ci Europe de l'Est ak feneen fu ni mel, waaye sonnoon nañ fa. Ñooñu itam bëggoon nañu am identité, waaye bëggoon nañu am am réew. Ñu xalaat fu ñu leen war a yóbbu, moo xam Argentine xalaat nañ ko, xalaatoon nañ ci Afrique, waaye mujj ñu daldi nas nañ leen yóbbu ci suufu Palestine. Te loolu yépp booba xëy na Tubaab yi amoon nañ benn fu ñu bëggoon a jëm, waaye itam bañ gisee loolu, dañu gis ne lii kat aw yoon la woo xam ne dana leen may fañ bëgg a jëm ñu mën faa egg ci eggin wu gën a gaaw. Ñu daal di dimbale yahut yooyu pour fexe leen a dugal ci suufu Palestine. Ñu commencé def immigration yañ fa doon def, di ko tuddee immigration clandestine. Waaye clandestinité, maanaam lu yoonu tukki boo xam ne yoonuwul boobu ñu doon def, tukki boobu kat ay pexe nekkoon ci ginnaaw, waaye lañ tuddee na yoonuwul, ñoom ñu ngi koy yoonal ca biir, ndax ñoo leen doon jàppal, di leen luye ay gaal, di leen yóbbu foofa. Loolu di continuer am ba bi ñuy ñëw ci ak ñu ngi ko doon def ak gannaaw guerre bi, li ñu tuddee SDN, muy Société des Nations, nga xam ne moo taxawoon taxawaayu mbootaayu xeet wi tey. Ñu jël suuf soosu ginnaaw bi nguurug Turki daanoo, dénk ko Anglais yi. Waaye Anglais yi, biñ demee ba ñaareelu guerre bi, muy Deuxième Guerre mondiale, 1939 1945, dañoo fexe ba dina dañuy rocceeku ci suuf soosu. Waaye biñ fay rocceeku, dañoo jël yahut yi jox leen, di leen jox suuf si. Fexe ba yahut yi commencé di fa bari. Waaye bi ñëwee ci 1945 47, ci la ñu fexe, Anglais yi fexe génn, bàyyeeg yahut yi foofu. Yahut yi daal di déclarer am réew, proclamer indépendance u Israël, tudde ko Israël. Réew moomu dafa sosu rek, ñoom ñépp ñu daal di taxaw, daal di koy jàppale. Waaye itam jullit ñi ak monde arabe bi nga xam ne ñoo nekkoon foofu, ñoom itam taxawuñ taxawaay bi ñu war a taxaw, ndax dañoo daal di ku nekk ci ñoom jàpp ne suuf si am nga ci wàll, ne naa jël sama wàll man. Waaye Israël moom dafa daal di jël lépp la mu am, même su fekkee ne séddale ba juunu na, ndax ñi gën a bari moo doon arab yi, ñu jox leen li gën a néew, 45, maanaam téeméer bu nekk 45 ñu jox ko arab yi, te ñoo fa gënoon a bari, ñoo moomoon suuf si. Yahut yi nga xam ne ñoo gën a néew, téeméer bu nekk ñu jox leen 55. Loolu séddalin la woo xam ne du séddalin wu jub, waaye mënoon nañ cee jàpp. Waaye ñoom ñu ngay xëccoo, ku nekk ne lii maa ko moom. Ñu xeex ak Israël, waaye nga gis ne Amérique song si na, dugg ci mbir ma, tiital leen, ñu daw, ndax booba ñu ngi door a jóge ci xeex bi, te booba la amoon ci Hiroshima ak Nagasaki sore yàggagul ci bomb yi nga xam ne Amérique dóoroon na ko foofa ba lu jege 70,000 nit dee ci. Kon ku war a jàkkaarloowaat ak Amérique, li ngay xalaat mooy la xew ci Hiroshima ak Nagasaki. Arab yi reculer, dellu ginnaaw. Biñ delloo ginnaaw, bi ñu ñëwee, ñu ngi continuer, Israël mi ngi continuer di dominer suuf soosu, ba ñu ñëw ci 1967 ak xeex ya fa am. Ci juróom-benni fan rek daanaka arab yi pare nañ ca xeex ba, duma nañ leen. Ñu demaat ci 73 ak la fa xew, ba Égypte gis ne lii moom jëmul kanam, mu dellu ginnaaw, signé accord Camp David. Accord yooyu moo ko jural bakkanam ci 1979. Waaye ñi ko rey, ndax dañ koo reyoon parce que la mu signé tax, wala dañ koo reyoon pour génn ci kàmb gi ñu nekkoon? Looloot ab laaj la boo xam ne tontu bareegu ci, ndax ñi ko rey dañ koo mere, wala dañoo bëggoon a dellusiwaat ci seen mbokk yi nga xam ne mere nañ leen ca lañu juboo ak Israël fële ci Camp David. Loolu ab tontu amagu ci ba léegi. Lii yépp nag dafa am lu ko lal. Lii yépp dafa am fu ñi ñu tudde Occident fu ñu jëmoon. Fi ñu jëmoon waxtu woowu, am na ay bloc yu fi nekk, mooy ñenn ñi, même su fekkee ne ñoom ñépp ñoo am jubluwaayu not àdduna, jubluwaayu nangu alal ji nekk ci àdduna, yilif ko ñoom dong, duñ ko séddoo kenn, wuuteeg doxalin wi lislaam tëral, nga xam ne li fi nekk duñ ko war a bokk. Ñoom lañu jàpp mooy ku nekk bopp sa bopp, ku nekk la nga mën a fëkk fëkk ko, beru lekk ko yow dong, sa moroom du ci mos. Waaye nag nañ koy defee, dañ koy tëral ci ay pexe yoo xam ne day koy wutal ay tur, Utal ko ay tëralin ba yow mi koy seetaan wala nga koy déglu, da ngay yaakaar ne lu jub la, fekk dara lu jub nekku ca. Ci 1945 ñu créé, ñu sos li ñuy wax mbootaayu xeet yi, muy Nations Unies, daal di tàmbali fa ñu jëm. Xam nañ ko, waaye xam nañ ne kenn ci ñoom mënul dem bàyyi fi sa moroom. Moo xam ñi wax ne ay communiste lañu, moo xam ñi wax ne ay capitaliste lañu, moo xam beneen communiste chinois ba, moo xam ñi nga xam ne ay tiers-mondiste lañ tudd, ñu tudde leen non aligné. Ku nekk ci ñoom am taxawaay. Ñu ne kon nan séddoo mbir mi ci digg bi, ku nekk ñu mosal la, daal di def li ñuy tudde mbootaayu xeet yi. Mbootaayu xeet yi boobu, biñ ko defee ca séddoo wa, ngay njëkk a xam ne ñii naruñu jub, ndax dañoo jël juróomi réew, tudde leen les cinq membres. Cinq membres yooyu ñoom ñoo am dogalu lépp lu ñu ne lii du fi am, du fi am. Juróom ci 193, 193 bokk dara, ñu ne juróom ñii lu ñu wax ne day am, day am, lu ñu ne du am, loola du am. Daal di jëlaat 15 yoo xam ne dañ ne leen yéen kat ci ngeen bokk, yéen da ngeen di dañ leen déglu seen xalaat, mooy 15 yi tuddee conseil sécurité. Waaye ñu ngay tàmbali fañ bëgg a jëm, xam nañ ko, daal di lal ab gouvernement, parce que soo xoolee mbootaayu xeet yi ni mu tëddee, ab gouvernement la. Daal di ku wax gouvernement da nga wax ngànnaay, ndax fi ñu jëm mooy alal, ci alal lañ jëm, parce que l'islam li mu doon woote mooy jaamu Yàlla ak séddoo. Ñoom li ñu bëgg jaamu bakkan, te kuy jaamu bakkan, taalibe bakkan bi gën a rëy mooy alal. Am am moomu, ku ko yor, pour nga sàmm ko, il faut nga yor ngànnaay. Kon xam nañ fi ñu bëgg a jëm, ñu daal di sos li ñuy tuddee conseil sécurité, daal di sos alal, Banque mondiale, FMI, muy institution yoo xam ne ñoo war a saytu alalu àdduna bi. Waaye daal di fexe ba tudd ut loo xam ne dañ koy tuddee droit, maanaam loo xam ne dañ koy defal ku nekk am nga liberté sa bopp ak ci sa doxalin, loo bëgg a def, def ko. Kon am na fu ñu bëgg a jëm ba tey. Waaye daal di sos lu ñuy tuddee OMS, mooy Organisation mondiale de la santé, muy saytu wér-gi yaramu doomu aadama. Loolaat am na lu ñu fa bëgg a nas. Daal di indi lu ñuy tuddee OMC, mooy Organisation mondiale du commerce. Kon kuy jaay ak kuy jënd du too am dogal ci li nga moom di ko jaay ak di ko jënd, waaye ñoom ñoo lay wax nii ngay jënde, nii ngay jaayee. Kon da ngay gis ne fi ñu bëgg a jëm, ñu ngi rëdd jëm fa. Waaye yamuñu ci, daal di indi ay moo xam ñoo xam ne dañ leen di tuddee ay droits de l'homme, ñoo xam ne dañuy wax ne nit moom moom boppam, fu mu bëgg a jëm dafay jëm, lu mu bëgg a def daf ko war a def. Daal di indi lu ñuy wax démocratie, loo xam ne dañ ñu ko naxe ñun ñépp ban yaakaar ne dëgg la, te fekk naxe neen moo fa nekk. Tur wañ ca ko jox sax, soo leen laajee lu muy firi, kenn du la ko firi. Kon adduna bi daal di commencé dox jëm fa mu jëm. Ña ko yore di ko doxalit am na fu ñu bëgg a jëm. Xam nañ ne ñoom ñii bokkuñu jubluwaay, waaye ku nekk ci ñoom xam na ne li nga yor ab kaas la boo xam ne soo ko xëccoog sa moroom, kaas bi dana toj, yéen ñëpp da ngeen bokk ñàkk. Ñu daal di bokk kaas boobu, téyandoo ko di dox. Bi ñuy dox ba egsi ci 1990, foofu benn ci ñaari bloc yooyu nga xam ne ñoo doon xëccoo mbir mi daal di toj, mooy ñi ñu tuddee communiste yi. Union soviétique daanu, réew ma tas, communiste yi tas. Ndax lu jiitu loolu gis nañu ne xëccoo bi nekkoon ci diggante 1945 jëm 1990 taroon na taraay boo xam ne kenn nekkatul woon ci jàmm, te guerre froide lañ ko tuddee woon. Xaw ma nag su nekkoon guerre bu tàng, guerre bu sedd, su nekkoon guerre bu tàng nan lay mel. Ndax soo xoolee booba, soo demee ci Amérique, moo xam Amérique du Sud la, da nga fa fekk dëkk yépp ñu ngay xeexoo. Da nga fa fekk Nicaragua ak la fa xewoon, da nga fa fekk la xewoon ca Chili, Da nga fa fekk la xewoon ci yeneen dëkk ak yeneen ak yeneen. Soo dikkee ci Afrique, di nga fa fekkoon Angola ngay tàkk, Mozambique ngay tàkk, Afrique du Sud, Namibie, Zimbabwe, ak ñi nga xam ne mosuñoo jóg ci ay, muy Congo, moo xam Congo bi ñuy wax Kinshasa la wala beneen Congo ba, ay xeex mosu faa jóg. Te lépp ñi nekk ci ginnaaw mooy ñoom ñooy nekk ci ginnaaw di ko xamb, di taal, di jubale, di indi ay force, ay armée yoo xam ne dañ naan leen dañ fee ñëw pour defare leen. Te ñoom ñi naan ñooy defare, ñoom ñooy taal ay wi. Ñoom ñi naan ñooy defare, ñooy indi ngànnaay yi. Ñoom ñi naan ñooy defare, ñooy génne xaalis di jëndi ngànnaay di indi. Suñ paree jël seen alal yóbbu fayekoo ko. Parce que réew mu amul alal kenn du fa taal guerre. Réew moo gis ñu taal fa guerre rek am na alal. Gis ngeen la xew ca Somalie ca jamonoy Siad Barre, li xew ci Soudan ci ba egsi ci Gaafara Namir yi, ba egsi ci Omar al Bachir bi fi mujj, ak ba tey ba mu fa jógeet bañ xeexe ba jëlee ko fa. Gis nga Soudan ba léegi ay waa ngay continuer. Soo ko toppee da nga koy fekk ci Afrique, ci Tchad gis nañ ko, li xew ci li xewoon ci Centrafrique ak feneen ak feneen, ba ci suñu réew yii suñu avancé ba ci bërki Dembo Njaay ak li xew ci Mali jeexagul, li xew ci Niger ak feneen ak feneen jeexagul. Loolu yépp ñoom ñooy nekk ci ginnaaw di taal ay yooyu. Noonu nga ko gisee ci Afrique, gis ko ci Amérique, noonu nga koy fekkewaat ci Asie. Soo demee ci biir Asie da nga fa fekk Cambodge ak ya fa xewoon ak les Khmers rouges ak ñeneen. Da nga ko fekk ci Vietnam ak ya fa xewoon, xeex yu dul jeex ya. Da nga koy fekk ci fu baree bari ci Afghanistan, ñu gëmloo leen ne nguurug lislaam nangam, xeex ñaata nit a ca dee, te fekk loolu yépp seeni intérêt la woon. Gis nañ ko ci Pakistan, gis ko ci feneen ak feneen. Tey ñu ngi koy gis ci Iran, di ko gis, gis ko ci Yaman, gis ko ci Palestine, di ko gis, di koy séentoo gisit ci feneen ak feneen. Ndax li leen tax a jóg xam nañ ko, te ñoom ñu ngi ci doxal ko. Nu ñu mën a def ba egg fa, daañ fa egg. Kon yii yépp suñ ko gisee, nga gis ne jàmm ji nekk ci àdduna bi, te nañoo am jàmm ci àdduna boo xam ne ni Yàlla waxoon nañ ko tërale, suñ ko tërale woon jàmm dana am. Tëralin woowu ñu lànk ko, indi weneen tëralin. Lépp lu ko waral du lenn lu dul bëgg a jaamu bakkan. Te bakkan, waxoon naa ne doomam ji gën a mag, taalibeem bi gën a mag mooy alal. Kon alal moomu la ñuy wër fépp foo fekk xeex am fa, wërum alal moo fa nekk. Su ko defee nag, suñ ñëwee, danañ fexe ba ut seeni banque, danañ fexe ba tëral njaayin ak jëndin, danañ fexe ba indi seen armée boo xam ne su xeex amee, suñ jaayee seeni ngànnaay, seeni ñan ñooy jaay ngànnaay yi? Seeni société ñooy jaay ngànnaay yi. Suñ paree ñu jël ca bénéfice ba indiwaat jox seen armée, mu ñëw ñu fay leen pour ñu ñëw jubale def fa jàmm. Suñ paree yabal ñoo xam ne ñoom la ñuy tuddee ñooy dimbale te ñu ñëwaat dimbale leen. Suñ paree ñu yabal ñi ñuy tuddee droit de l'homme, ñu ñëw ne yéen ñi fi doon xeex, kon yéen da ngeen a violer droit de l'homme, nañ leen jàpp yóbbu. Kon lu leen génne ci lii? Suñ paree yabalaat seeni institution financière, mooy banque ya, ñu ñëwaat ci dëkk ba lañ fa tojoon, ñu jëlaat ci alalu réew ma ne leen dañuy def reconstruction, tabaxaat dëkk bi. Suñuy tabaxaat dëkk bi, kan la ñuy indi? Seeni banque ñooy indi xaalis, seeni liggéeykat ay ñëw, seeni entreprise ñëw liggéeyaat. Suñ paree la fa nekkoon ñu ramassé waat or ba fa nekk, jamaa ba ak leneen ak leneen yóbbu. Kon da ngay gis ne ñoom fi ñu jëm fenn la, xam nañ ko, mooy jaamu seen bakkan. Te bakkan boobu ci alal lañ koy kiiwee, alal moomu ngànnaay koy sàmm. Kon il faut que ñu am ngànnaay. Waaye nag loolu yépp li koy ëmb mooy xam-xam. Moo tax ñu gën a ñoom dañoo farlu ci wuti xam-xam bu bari pour mën a am ngànnaay, waaye am alal, waaye fexe nax ñépp, dugal leen ci wax yoo xam ne li ñuy wax gëmuñu ci dara, ba nit ñi gëm ko, ñu jaare ca nax leen. Ci loolu ñu ngi waxoon ci Israël ak niñ ko dugale foofu ci Moyen-Orient, muy Sharqul Awsat, te génnul ci lii nuy wax mooy utum alal. Ndax xam nañ ne Xeetu yahut mooy xeet yu nga xam ne amul fenn ci àdduna bi fu ñu mas a nekk, nekk fa ak jàmm ak ñañ nekkal. Ñu jël ko dugal ko ci ñi nga xam ne ñoom lañ gën a bañ, ndax Yàllaa ñu waxoon da ngeen ne fekk ne ñi leen gën a bañ mooy ñi wax ne ay yahut lañ, mooy yahut yi ñoo leen gën a bañ, waaye ñi xaw a tane sax mooy nasaraan yi. Kon suñ jëlee yahut yi dugal leen fi nga xam ne foofu la lislaam mooy ëttu lislaam, ñu dalal leen fa, kon am na luñ ci jublu. Waaye yamul ci foofu mooy ëttu lislaam, foofu lu bari ci alal ji ci àdduna bi foofu la nekk. Kon lu ñuy def mooy il faut que ñu wutal leen ab noon boo xam ne day taxaw ci seen pénc, bis bu xëyee bocc ci jaaseem, te jaas yi ñoom ñoo koy jox. Ñu ñëw ne la sa noon bii kat nun lañuy ngay fay pour nu sàmm la ba sa noon bii du la song. Te sa noon bii lay song, ñoom ñoo ko jox jaasi jëm yor, di ko solal mbubb ak i dàll, solal ko mbaxana, di ko jox muy añ ak reer. Yow itam ñu gëmloo ne la noo lay sàmm ci noon bi ba du la song. Lan ngay def? Loo liggéey jox leen. Waxtu wu nekk muy benn cancer boo xam ne duñ koo dugal ci seen biir, ku xëy di faju ji te doo mës a wér. Biñ demee ba gis ne foofu mi ngi commencé rak, ci la ñu daal di jëlaat gem, jëlaat keneen koo xam ne warul woon a nekkum noon, waaye ab xarit la waroon a doon, mooy Iran. Ñu daal di leen di joxañ ne kii mooy seen noon. Lu bés bu nekk ñu ngay teg ay mbir naan mi ngi lii, mi ngi lii, dana dal seen kaw, dana leen rey, dana leen nàngam. Loolu yépp luñ ci jublu mooy lu fa génn ci alal ñu génne ko, delloo jënde koy ngànnaay, indi teg ko fa. Waaye itam ñépp nekk ci tiitaange joo xam ne ku nekk ci yow da ngay jàpp ne soo xëyee doo yendu, soo tëddee doo fanaan, balaay bët a set nga génn àdduna. Kon xeetu tiitaay boo xam ne tiital nañ leen ko, loolu moo waral li am nii tey ci Moyen-Orient, ñu gis ko ñun ñëpp, moo xam ca Syrie la, moo xam ci Liban la, moo xam ci Palestine la, moo xam ci Iran la. Loolu yépp looloo waral lii lépp nag. Biñ ko bëggee tabax, dañ koo tabax ci dëkk teg ci yàq, njëkk a yàq jukko yi. Fiñ nu bëgg a jëmee fépp, biñ bëggee jaamu bakkan, dañoo fexee dellu ci li Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi waxaat ñu ko, mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Jukko ju sell, jukko ju rafet, ci la nit mën a demee. Ci la ñu jóg jaare ko ci seen mbooloo yooyu, moo xam mbootaayu xeet yi la, moo xam droit de l'homme ya la, moo xam organisation mondiale bi yore wér-gu yaram la, moo xam ña yore wàllu ngone gone ya la, moo xam ña yore culture la, mooy UNICEF, UNESCO ak ñeneen ñu mel ne ñoom, ñu jaare fa pour fexe yàq jukko yi. Fu ñu njëkk a commencé ci jigéen ñi. Ci jigéen ñi, waxkat ba nee na woon: al ummu madrasa, in aadadtaha aadadta shaaban tayyibal araqi. Kon lu ñu njëkk a def mooy fexe yàq jigéen, jox ko liberté, dindi kilifteef, kenn dutu yilif kenn, fexe ba askan wi nga xam ne dafa waroon di sosu ci ndey ak baay ak doom, ñu fexe ba loolu am, sëy yi di tas. Parce que suñ joxee jigéen ñi liberté absolue, sëy yi dañuy mujj di tas, benn sëy dutu yàgg. Waaye su boobaa njaboot yi niñ leen waroon a taxawoo, yar leen, taxawaay boobu am. Waaye su boobaa itamit jukko yi ne mu waroon a mel duutul am. Ñu daal di jël loolu, daal di indi xurriya, li ñu tuddee liberté, moom sa bopp, daal di fexe jaarale ko ci wér-gi-yaram, di jàngal nit ñi nu ñuy def ba xeet yi nga xam ne war nañoo mën a bari te suñu baree dañ leen sonnal, ñu fexe nañ wàññi ñooñu, jaarale ko ci ay programme ñu tuddee ay planning familial, ay espacement de naissance, ay yeneen yu mel noonu. Te suñ boroom waxoon ñu ñaari wax, ñaari ci Alquran: laa taqtulu awlaadakum min imlaaxin ak laa taqtulu awlaadakum xashyata imlaaxin. Laa taqtulu awlaadakum min imlaaxin mooy ki ñàkk ba pare, yow africain bi da ngaa ñàkk, su sa population gënee bari da ngeen di gën a ñàkk, kon wàññil li ngay jur.
Kon laa taqtulu awlaadakum min imlaaqin, bu leen rey seeni doom ndaxu ñàkk. Keneen ki ñu ne ko yow kat am nga tuuti, waaye soo continuer jur da ngay gën a ñàkk, da ngay mujj ñàkk. Laa taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin, bu leen rey seen doom yi ngir ragalu ñàkk. Ñu indil ñu ko di jël ay milliards di ko ci def pour bëgg nu wàññeeku. Lan moo tax mënuñu laa may pikir buy jar 30 pour ku sibbiru, di la may li nga xam ne mën nga cee def planning te muy jar 2000 francs? Lu tax? Kon am na lu lalu ci ginnaaw ak fiir a nekk ci ginnaaw. Loolu ñu def ko jàll, yamuñu ci loolu. Ci gis nañ ne bii doyul, ñu daal di commencé indiwaat fi yeneen, muy li ñuy tuddee ngóor jigéen. Tey gis ngeen ko ay at ca ginnaaw, ku ko def dañ naan dafa feebar. Léegi ñu ngi dem ba ay gouvernement di financer, jaare ko ci ay ndimmal, di financer ay nit pour loolu am. Kon da ngay gis ne ba léegi même yoon wi ci la ñu jaar, yoon wi ñu jaar pour tas sëy yi, jigéen ñi dutuñu am kilifa, góor xale dutu am kilifa, kenn dutul am kilifa, kilifa yi ñu xotti seeni orma ba kenn dutu leen a joxati cër bi ñu leen war a jox. Yoon woowu ci la ñu jaar pour fexe ba nit ñi wàññeeku. Yoon woowu ci la ñuy jaar pour fexe ba góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy. Su boobaa àdduna day mujj tukki. Ndax Yàlla ba muy wax nitu Luut ña, def na leen woon: yéen a ngi def ñaawteef boo xam ne maa sabaxakum biha min ahadin min al alamin, kenn jiituwu leen ci. Te li ngeen di def, soo leen ko continuer, àdduna day tukki. Ñoom biñ demee ba gis ne ñoom toll nañ foo xam ne yokkootuñu, dañ ne bu fi kenn yokkooti, nañ fexe ba ñépp wàññeeku, di ko jaarale ci ay vaccin. OMS a nga fële ñuy financé di ko maye. Lañ garab gi ñu lay may te soo feebaree duñ la may 20, suñ la nangoo may 1000 ci feebar bu la dalagul, war ngaa xalaat. Kon yii yépp ñu def ko, jubluwuñ ci lu dul boole àdduna bi ci benn néeg, néeg boo xam ne ñoom ña fa nekk ñooy yore caabi ji, di ko tëj, di ko tijji. Loolu du mooy mondialisation. Mondialisation du lenn lu dul fexe ba dajale nit ñépp ci benn àdduna, benn dëkk, benn néeg boo xam ne caabi ji ñoom ñoo koy yor, ñoo koy tëj, ñoo koy tijji. Balaa ngaa dugg dañ laa ubbil, balaa ngaa génn dañ laa ubbil, loo fay def daañ ko xam. Gis nañ ko ci internet ak li ci xew, gis nañ ko ci yeneen ak yeneen ak yeneen, ci ni ñuy financer mbir yi nga xam ne moo xam USAID la, comme organisation yooyu nga xam ne ñooy financer ñi ñuy dimbale, ñu moo xam ñu loru ci guerre, xeex yi la, moo xam ñi nga xam ne dañoo nekk sax ci yu bon yii ñu di leen joxe alal. Soo demee ci Nations Unies, soo xoolee ka fa ëpp lu muy joxe kana? Amérique. Lu tax? Ci wér-gi-yaram, ñan ñoo fay joxe lu ëpp lu ñuy joxe? Fan la? Kan moo koy joxe? Lu tax mu koy joxe? Ñi koy joxe, ñi nga xam ne ñoo koy joxe, ñoom ñooy déclarer feebar yi, ñoom ñooy joxewaat garab yi nga xam ne ñooy jaay garab yi, waaye ñooy joxe garab yi nga xam ne ku feebar moom ngay fajoo. Te am na ci garab yoo xam ne duñu la mos a may seen garab, feebar yoo xam ne duñu la mos a may seen garab. Kon yii yépp suñ ko jàngatee, liñ ci am comme mujj, maanaam lépp fi muy jeexee, résultat yi lu muy doon mooy àdduna la boo xam ne dañ nu faa bëgg a yóbbu. Fañ nu bëgg a yóbbu nag fan la? Mooy nu jaamu ñun ñépp bakkan, génn ci jaamu Yàlla mi nga xam ne moo nu bindoon te ne maa leen bind, ngeen binduma leen lu dul ngeen jaamu ma, yóbbu ci jaamu suñu bakkan. Ñu ut nag seeni tëralin yii ñu tëral yépp, bi nu xam ak bi nu xamul, jaar ci di ko nas ak a nocci, fexe noo yóbbu ci nun ñépp nuy jaamu suñu bakkan, jël alal teg ci suñu kanam, jël doole teg ci suñu kanam, jël ay pexe teg ci suñu kanam, tegal nu loolu yépp, tënk nu ci, dugal nu ci benn néeg, tëj nu, di nu wérloo, di nu feebarloo, di nu gëmloo luñ bëgg nu gëm ko, ñu gëmloo ñu ko, luñ bëgg nu weddi ko, ñu weddi ñu ko. Soo xoolee presse bi, média yi, lépp ñoom ñoo ko yore. Lu ñuy def, suñ bëggee nga gëm dara, Ñoom ñëpp a cay wax. Suñ bëggee nga weddi dara, ñoom ñëpp a cay wax. Seen jubluwaay du lenn, du lenn lenn lu dul pas-pas jóge fi, parce que fii ak pas-pas a ngi fi, du ñu mën a tabax liñ bëgg a tabax. Moo tax bi régime yi nga xam ne ñoo fi nekk, muy bloc beneen bi, bi mu tojee, liñ njëkk a wax mooy kiñ jàkkaar lool mooy ki gën a naqaree jàkkaar lool mooy lislaam, ndax lislaam moomu pas-pas la. Kon nañ fexe fee jële pas-pas boobu. Kon lii képp kuy jullit war nga ci bàyyi xel, xam ne ñu ngi ci jamono ju ñuy wax mondialisation, mooy def àdduna bi benn dëkk, benn néeg, te néeg boobu ñoo yore caabi ji, te bëgguñu képp koo xam ne am nga pas-pas nga dund ci néeg boobu. Lépp luñ mën a def ba nga ñàkk sa pas-pas yi, daañ ko def. Ñu ngi wàccee suñu kàddu foofu, di jéggulu ñëpp, di balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp borom bi nangul ñu, di wàccee suñu kàddu, di ziyaara ñëpp, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Babacar, waxtaan wi am na solo lool, ñëw nga ci thème bi bu baax a baax a baax. Ñi doon topp waxtaan wi ci biir jataay bi ak bitti jataay bi xam nañ ne dikk nga ci thème bi bu baax a baax. Kon yaakaar ji kuréel gi amoon ba boole la ci ñi war a bokk ci waxtaankat yi, am nañ ci lu kawe njort lool lool lool, ndax ni nga traité thème bi feeñ na ci bu baax a baax. Kon ci turu muassasa bi yépp noo ngi lay sant bu baax a baax te di la ñaanal Yàlla mu àggale mbooleem say mébét ba fi nga bëgg a àgg yépp, suñ boroom dimbale la fa ba nga àgg fa. Ñi ngi lay sant bu baax, di sant bu baax it mbokk yi nga àndal teew ci jataay bi. Kon daal ngir gàttal rek, ni ma la ko waxee, ñi ngi lay sant sant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Niñ la ko waxee, du ku nekk la ñuy tànn, waaye ni nga dikk ci thème bi, ni nga ko traité ci njëlbeen ba ci digg bi ba ci mujj ga, képp ku ko doon topp ci biir jataay bi ak ci biti jataay bi gis na ne ñëw nga ci bu baax a baax, indi nga ci it ay leeral ak i tegtal ak i delluwaay yu baree bari. Gëstu bu wér a wér la laaj, ndax li nga doon wax ku ko dégg xam ne thème biñ tànnoon jox la ko, def nga ci waxtu wu baree bari, ndax gëstu bu xóot a xóot la laaj, te loolu dikke nga ci ba dikke ci lu kawe njort. Kon xam naa képp koo xam ne bëgg nga topp waxtaan wi, mën nga ko topp fii. Ñi nga xam ne ñi ngi doon ànd ak ñun direct ci compte TikTok Al Wafa bi ak chaîne YouTube Al Wafa, mi ngi doon ànd ak ñun waxtaan wi direct. Rajo Daaru Muxti FM it mi ngi ko doon def direct. As-Samadiyya TV mi ngi ko doon def direct, ak Touba Vision ak Al Khadimiya ak Bichri TV yépp ñu ngi ko doon def direct. Képp ku ko bëgg a toppaat ci télévision yi ak YouTube bi, boo demee ci Touba TV dana ko teg, Lamp Fall tamit dana ko teg, Télé Lamp Fall dana ko teg, Cheikh Ibra Fall point com dana ko teg, Al Husna TV dana ko teg, Mouhalim Info it dana ko teg, Xam Sam Réew TV dana ko teg, mboolem groupe WhatsApp yi Al Wafa yépp it waxtaan wi dina fa jàll. Ku ko bëgg a topp ci rajo yi, niñ ko waxee léegi, Daaru Muxti FM mi ngi ko doon def direct waxtaan wi, dina ko tegaat it bu 14h jotee. Rajo Bawol Média moom it dina teg waxtaan wi bu 14h jotee, dana ko tegaat it ci bu 18h jotee. Rajo Fawzu FM dana ko teg ci 20h. Rajo Touba FM dana ko teg bu 8h jotee. Rajo Mubarak FM dana ko teg ci 21h. Rajo Benno FM dana ko teg 17h. Rajo Touba FM dana ko teg ci 10h30. Rajo Lamp Fall FM dana ko teg 15h30. Rajo Jant bi FM dana ko teg bu 16h jotee. Rajo Leer gi FM dana ko teg ci 9h. Rajo UCAB FM dana ko teg it moom it 9h. Rajo RFM Touba it dina ko teg. Kon ñu fàttali ne ëllëg muy bis bi ñuy yëkkati jataay bi ci teewaayu Serigne Cheikh moom Serigne Abdul Xaadir, Ak yeneen kilifa. Danañu dalal Serigne Hassan Mbacké Nasrullahi, muy bàyyi ko Touba, war a ànd ak ñun ci tomb bu am solo, muy waxtaani diine yi tasaaroo na lool, waaye ndax ñi ko war a déglu ñi ngi koy déglu te koy dégg. Tomb bu am solo boobu lay waxtaanee ak ñun suba ci bis bi ñuy yëkkati jataay bi. Kon incha Allah, xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy ñëw ci laaj yi bala ñoo yëkkati jataay bi. Xam naa ñu jox Serigne Sidi Thiam, moo xam ne moo ànd ak sëñ Babacar, mu def benn taxaw seetlu bu gàtt, ñu doog a ñëw ci laaj yi. Sëñ Sidi, bismillah.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziyaara, di nuyu bu baax waa muassasatul Wafa, di ziyaar tamit mboolem ñi nga xam ne ñu ngi fi woon di teewe jotaay bi, waaye di nuyu sëñ Babacar bu baax ak di ko sant ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom la doon def, di waxtaan wu am solo, ndax dafa toll ci jamono, ndax ku ne xam na ne yàqu gi bari na lool ci jamono, waaye yàqu googu yépp dafa am ñu ko encadré. Ñi ko encadré nag mooy ñi sëñ bi doon wax, nga xam ne ñoom seen yitte yépp mooy fexe dugal nit ñi ci benn lu ñuy wax gëndaloo, maanaam lu xew fenn ñëpp yëgandoo ko, mooy awlama bi nga xam ne moom la doon waxtaane, mondialisation, nga xam ne àdduna bépp ci benn néeg la ñuy nekk, lu xew rek ñëpp yëgandoo ko, luñ bëgg nit ñi xam ko, nit ñi xamandoo ko, luñ bëgg nit ñi gëmandoo ko, nit ñi gëmandoo ko. Nga xam ne loolu moo ñuy jural ba yenn yàqute yu baree baree bari, ñoom maanaam dañ koy appuyer pour mën a maanaam atteindre seeni objectif. Te loolu tamit mooy li ñuy gis nii, yàqu-yàqu yu bari yu ñuy gis nii, wàllum ngóoru jigéen gi ñuy gis ak yu baree baree bari. Loolu lépp li koy waral mooy am na benn agenda boo xamante ni bëgg nañ nit ñëpp adhéré wu ci. Léegi nag loolu moo waral ñu fexe ba boole nit ñëpp ci benn néeg, di leen contrôler. Ni mu ko waxee léegi, caabi ji ñoom ñoo ko yore, te bëgguñu borom pas-pas nekk ci. Kon loolu tamit lu am solo la. Xam ne kon li ñu war a gën a góorgóorlu ñun mooy delluwaat ci leen xamoon ñun, mooy delluwaat ci diine, delluwaat ci njàngaleem diine, delluwaat ci njàngaleem lislaam, ba fëkk ñu du yomb. Kon wax daal, wax dëgg Yàlla, waxtaan wi am na solo lool. Ñu ngi jéglu bu baax a baax a baax ci kàddu yi, day ndigal moo tax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Sidi ci jàngat bu am solo bi nga xam ne dolli nga ko ci waxtaan wi. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Kon xam naa dañuy ñëw ci li nga xam ne moo fi rot ci ay laaj, ñu jàllale ko, ñu jox Oustaz Ahmad Mbow mu jàllale laaj yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci weer wu tedd wu sell wi, di ñaanal sëriñ bi, sëriñ Xaalit, ak njabootu borom Darou Mouhty yépp, ñu yàgg fi lool te ànd ak wér, di leen ndokkeel ci weer wu sell wu tedd wu mag wi, di ndokkeel jullit ñépp. Sëñ bi, ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, ñu ngi lay sant. Waxtaan wi am na solo lool lool lool, bàyyi nañ ko xel lool itam. Ñaan Yàlla mu fayal nu la ngën gi fay. Mbokk yi déglu nañ ko, bàyyi nañ ko xel. Mbokk mi da doon laaj mu ni: waaw, ndax ñun jullit ñi, est-ce que du sunu ñàkk booloo ñun jullit ñi moo tax ba ñu gëmut di ñu yeb rek? Ndax loolu du sunu ñàkk booloo?
Jërëjëf cheikh bi. Waaw, jullit ñi day dafa am Ndax Yàlla moom li nu war a def lépp wax nañu ko, du nu amul lay ci kanamam. Yàlla dafa waxoon jullit ñi ne leen booloo leen, bu leen teqalikoo ci diine, wa aqimu diin wala tatafarraqu fii, taxawal leen diine te bu leen teqalikoo ci biir diine. Léegi ñu teqalikoo ci biir diine, teqalikoo googu moo néewal suñu kàttan. Waxoon na ne soo leen teqalikoo de seen kàttan dina néew, seen force dana tasaaroo. Tey loolu moo ñu dal. Loolu lu mu ñu jural mooy lépp lu nu soxla te nit war koo jëfandikoo, dañuy dem ci sunu noon mu jox ñu ko. Kon bis bu suñu noon bëggee nu feebar, dañuy feebar. Bis bu suñu noon bëggee nu xiif, dañuy xiif. Bis bu suñu noon bëggee noo teqaleeg jàmm, daf ñuy teqaleeg jàmm. Kon teqalikoo jullit ñi moom, lanu Yàlla waxoon def leen ko, lanu wàcc, loolu moo ñu ko teg. Jërëjëf.
Jërëjëf. Mbokk mi mu ni jullit ñi nan lan mën a def ba mucc ci pexe tubaab yi?
Li jullit ñi mën a def ba mucc ci pexe tubaab yi, delluwaat ci waxu suñu boroom rek tabaraka wa taala: wa aydu lahum mastataatum min quwwatin wa min ribaatil xayl. Dellu leen ci préparé wu, faggandiku ci xam-xam, ndax xuwa boobu, kàttan googu, xam-xam mu ci jiitu ci jamono yi, parce que jamonoy xam-xam lañ nekk. Kon jullit ñi li ñu war a fexee def mooy uti ngànnaay. Ngànnaay bi ñuy ut bi ci ëpp doole xam-xam la. Suñu amee xam-xam, boroomi xam-xam yu bari suñu dajee, danañ fexe ba boolewaat askan wi yépp ci genn nos. Man jàpp naa ne lépp lu jullit ñi war a taxawee fi mu nekk, xam-xam moo ci jiitu. Suñu xamee, kenn du suñu not. Waaye féeg nu ngi féetal ginnaaw xam-xam, topp ci seen ginnaaw ñu duñu jàngal liñ bëgg nu xam ko, li ñu bëggul ñu xam ko duñ ko xam. Féeg nu ngi def loolu, duñu génn ci suñu teqali ko. Jërëjëf.
Jazakallahu xeyran. Mbokk mi mu ni yahood yi ana ban sabab moo tax ñu dikk ci buuri Palestine yi, maanaam lu tax ñu bàyyi réew yépp rek ñëw foofu?
Yahut yi, xam nga suuf soosu dafa nekk suuf soo xam ne naka jekk suuf suñu mos di xëccoo la ci jamono yu yàgga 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 yàgg. Depuis jamono yi Phéniciens yi jaar nañ fa, Ashur yi jaar nañ fa, Kanaan yi jaar nañ fa, ñi ñuy wax Babylone jaar nañ fa, ba yahut yi di fa door a ñëw ci jamono yonti Yàlla Muusa ba mu leen jëlee Égypte la leen lañ leen fa indi. Yusha Ibnu Nun moo leen fa dugalaat. Kon yàgg nañ fa, waaye dañu demaatoon ba mujj ñu dem daanaka ba tuuti ci ñoom ñoo fa des. Biñ demee nag ba ci ñu sonn ñoom ci àdduna bi, ci lañu waxtaan ne nañ fexe ñu utal leen suuf, ndax ñoom fu ñu mën a dem du ñu mën a dëkkaale ak ñañ dëkkal, ndax ki ngay dëkkal te jàppee comme xar doo leen mën a dëkk. Te yahut moom li muy wax, ñoom ñooy xeetu Yàlla wi ñu tànn bi, keneen ku dul ñoom yaa xar yi ak bëy yi yéen a yem ci ñoom, seen bakkan yemul ak bakkanu kenn. Léegi ñooñu nag fu ñu mën a nekk jàmm du fa am. Ci loolu li ma doon wax sànq, tubaab yi fépp fu ñu bëgg a jëm, lépp luñ gis ne da leen koy yombal pour ñu mën faa egg, dañuy gaawantu def ko. Biñ gisee ne ñoom foofu suuf soosu bëgg nañ ko, te gis nañ ne suuf soosu ñoom suñ fa dugalee yaxut yi def ko seen doom, def leen seen doom joo xam ne kenn du ko laal, dana fa indi benn feebar boo xam ne ña fa dëkk ñépp dañuy liggéey di faju ji, te ñoom ñooy yore paj mi, ñu fexe ba dugal leen fa. Loolu laa jàpp ne moo fa dugal yahut yi.
Jërëjëf. Mbokk mi mu ni Amérique nan lañ def ba coloniser àddina bi, ak naka lañ def ba am baas ci réewi jullit yu baree bari?
Amérique ay pexe la yor, waaye pexe moo gis dafay am ki ngay pexeel toujours, moom itam mi ngi fexe, même su fastee ay baara loxoom mi ngi fexe. Amérique dafa jëfandikoo, dafa nax àdduna bi yépp ci jëfandikoo alal, rawatina li ñuy tuddee dollar. Ndax soo seetloo Bi ñuy ñëw ci 1945, bi guerre bi di jeex, Amérique moo mujj a dugg ci guerre bi. Nangu ci woon a dugg, dafa bàyyi ba ñëpp sonn, mu ñëw ci mujj ga, fexe mujjee xeex bi, daal di bokk ci ñi gañ a xeex bi. Waaye fekk ni ñëpp jeexal alal, ñu daal di ut tëralinu alal wu bees. Tëralinu alal wu bees woowu moom dafa fexe ba jël wàllam, jëlin woo xam ne kenn mënul mucc ci moom, ku liggéey moom ngay liggéeyal. Ci 1945 Europe yàqu na, mu daal di génne xaalis, defar dollar. Dollar boobu bi ñu ko njëkkee defar, dañ koo boole ak or, nga xam ne or lañ koy nattee. Waaye bi mu ñëwee ba ci année 70 yi, fexe na ba génn ci loolu, waaye fexe na ba nax arab yi, def li ñu tudde pétrodollar, mooy kuy jaay pétrole ci dollar nga koy jëndee. Mais dollar ay këyit la. Dindi na ko ci niñ ko defoon ci or, nga xam ne mook or bi ñoo doon ànd, dindi na ko foofu. Léegi kon moom mën nay imprimer ay këyitam di jaay. Loo mënti jënd, moom ay këyitam la yor, mën na ko jënd si ci yow. Keneen kuy jëndit da ngay ñëw yor sa yëf jox ko, mu jox lay këyitam. Muy dollar boobu ci la noté àdduna bi. Moo tax ñi koy xeex ñépp ci dollar boobu li ñuy jaar pour not ko. Léegi nag bi mu ci notee àdduna bi ba pare ci alal jooju, daf wax naa ne la ku am alal il faut nga wut ngànnaay. Dafa fexe ba jël ngànnaay def ko muy aw yat wi nga xam ne ci lay sàmmee alal ji. Daal di gëmloo ñi mu dëkk na monde arabe boobu yépp it ne leen seen noon a ngi nii, te su ma leen wattuwul, su ma yorul sama yat di leen wattu, danañ leen faagaagal. Ñooñaat seenu gàtt xel ñu nangu loola. Loolu moo tax mu am ay base ci àdduna bi yépp. Loolu moo tax Amérique not àdduna bi ci dollar ak ci arme kese la jaare. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan wu am solo wi nga ñu indil. Macha allahu, waxtaan wi bàyyi nañ ko xel lool. Liñ ci doon séentu itam am nañ ci lu kawe. Ñu ngi lay sant ak ñi nga àndal ñëpp, di sant bokk yi yëpp, di wax ni bu suba incha allahu taala la ñuy war a yëkkati jataay bi ci teewaayu kilifa yi. Waaw, sëñ Assane Mbacke Misra suba moom lañ fas kuy, sëñ Assane Mbacke Nasrullahi suba moom la ñu fas yéenee séqal jataay bi incha allahu taala ci bisu tëjte bi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
عددي يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.